Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokk yi, tey fekk si nañ borom xam-xam koo xamante ni gëj ngeen koo gis, waaye namoon ngeen ko, muy Cheikh Abdoulahi borom kurus gi. Muy jàmbaar nag, jóge woon ci ab tournée ñibbi si Sénégal, waaye di waajaat tamit ab tournée ngir ñu ko soxla te bëgg a jëflante ak moom dafa bëri. Dégg ngeen la nga xamante ni wax nañ ko Fatima Dione ca 2STV, tudd nañ ko ba tudd affaire ëmb bu yàqu ak diggante kenn ku bokk ci parti Pastef, waa kër Sonko yi. Marie Louise Diaw, nit ñi nee nañ sëyam ak Pape Abdou Cissé du def 6 mois. Mbokk yi, projet Adji Sarr bi danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Tey danañ waxtaanee xam-xam ak njariñ. Laata loolu dañuy bàyyi Cheikh Abdoulahi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Borom kurus gi, ñoo ngi lay jaare.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Qaalu subhanaka laa ilma lana ila ma alamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhaaji dégg, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokki MPROD yépp, képp ku leen di seetaan ci réew mi ak biti réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kilifa diine, kilifa aada, ba ñu ci jàngu bi, kenn ku ci nekk ñu ngi xool fa nga toog, ñu nuyu la, jox la sa cër, jox la sa wàccuwaay, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Cheikh Abdoulahi, tey ñu bëree bëri xam nañ la ci ñaan Yàlla, ñu bëree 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 bëri xam nañ la ci kurus ak werd. Ni la yàgg Yàlla tàggatalee kurus, Yàlla tàggatal la li nga xamante ni mooy ijaaba. Ba tey aajo yu bëree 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 bëri bi mu ne toq sa nopp bi rek, Yàlla faj na ko. Ñu toog ba benn instant gisuñ la nga génn, ma woo la nga ne ma maa nga ci tournée, waaye tournée bi damaa nekk ci ay xalwa, damaa nekk ci ay liggéey jàmbur. Ñaan Yàlla ba tey jii yeneen étranger gis la, jël la, dénk leen seen ginnaaw, nga yoral leen seen cumbukaay. Yaakaar naa loolu tamit ndamal Sénégal la bu tàbbi ci sa jëmm ji.
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu, alhamdulilah. Alxaaji dégg, damay wax man ci ñaan Yàlla, jaami Yàlla bu donn ñaan Yàlla la. Ñaan Yàlla ci man comme géwél bi ni mu juddoo fekk galan bi ci këram, dafay jërale tëgg. Bàyyi sëriñ, yaay sëriñ, ay mag sëriñ, ba ci samay maam ñi jur samay waajur. Ki jur sama waajur wu góor cheikh la ci yoonu Mawlana Cheikh Islam Hadj Ibrahim. Ki jur sama yaay cheikh la ci yoonu Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Kon nag man sët laa ci ñaari cheikh yi. Kon nag maa ngi sant Yàlla ci loolu. Kon nag ñaan Yàlla, bu ma gisee ku koy caaxaanee wala ku koy sàgganee, damay faral di wax ne xaalisu ñaan Yàlla ngéntewu ko. Comme ni Balla Gaye di wax, xaalisu làmb moo ma ngénte. Waaye man nag Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus gi, damay wax ne man xaalisu ñaan Yàlla, xaalisu sëriñ, xaalisu weexal, man moom moo ma ngénte. Kon nag loolu kum ngénte, boo nekkee ci liggéey gis ñu koy ñaawal, ala fokk nga am lu la naqari ci loolu. Waxoon naa ko fi, bari na ñoo doon ñaawal, bi leen yet bi dalee, gis nga ay jafe-jafe fenk na ci seeni mbir. Kon nag yet bi mu ngi, waxtu génnam jot na. Duñ ko génnee nag lu dul xat-xat su amee, jamono yëngatu, ñi gis sëriñ soo xam ne yàq rek mooy seen mbir. Wala lazim maa ngi faral di wax ne du may faral di gaaw a songu nit wala jëflante ak nit. Waaye képp ku ma tooñ, moo xam sëriñ nga, moo xam ku mën a doon, nga ne ci internet bi wala nga nekk ci leneen, ñu jëflante ñun, jëmm jooju noonu yërëm nañ ko, parce que ñun fi ñuy door xam nañ ko. Waaye nag Yàlla moo samp njëggal ci ñun, moo tax dañuy jéggale. Suñu jëflante rek dañuy sës. Kon nag ñun bu ñu sësee rek ba am ñoo xam ne gis nañ leen ci métier bi ñu bëgg ko yàq, di nga gis ñu yëkkateeti yat bi mu dalati ci seen kaw.
Tey jii ñu bëree bëri ci ay boroomi xam-xam naw nañ sa seet, ñii sa istixaar duñu ko kafe. Ñu bëri bu ñuy dugg ci dara danañ ñëw ci Cheikh Abdoulahi borom kurus gi, laaj ko, mu jël ko, bind tur yi, bind turu yaay yi, xool ko ba gis ci loo ci wax nit ki mu def ko. Kon seet tamit Yàlla defal na la ci cër boo xamante ni tey jii Sénégalais yi bu ñu la gisee seen xel dana gën a dalaat ci xam nañ ne ka leen daan seetal di leen wax ñuy gis ñëwaat na, defaat na la nga xamante ni mooy émission. Sëñ bi, tey ñu dugg ci cadre seet.
Alaaji dégg, ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Nee naa la jaam bi dafay sant boromam. Te li ñu fa yóbboo nag mooy dañoo gëstu, dañoo jàng, dañoo xam, dañoo donn. Te itamit lépp loo donn dafay dëgër.
Ndax képp ku la tunqoom nga gën ko féete kaw. Ñun seet dañ ko mën. Képp ku ci am looy nëbb, bul ko laaj Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus gi. Képp ku am looy seetlu lu mu mën a doon, laaj ko ñu wax la ko, te ni nga ko bëggee noonu lay amee. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne salawaatul istiqaar xaqun yujadu kullu shay. Salawaatul istiqaar dëgg la, waaye dina feeñal bépp mbir. Waxaat ne maqaaba man istiqaara, na ngeen seet ci seen mbir yi ci istiqaar. Kër gi nga bëgg a jënd, soxna si nga bëgg a takk, oto bi nga bëgg a jënd, lépp loo bëgg a jënd ngir mu doon kullu shay'in tamaam, jëlal rek yow nga taxaw seet nga gëstu ci. Nee naa la seet nag lu fi yàgg la, lu am cosaan la. Gis nga jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu jiitu dikkam, Sayyidatuna Xadijatu gént na weer wi daanu ci diggante ay tànkam ba mel ni luy séq ak moom. Bi mu demee ci seetkat bu mag ba ñu koy wax Waraxatu Ibnu Nawfal, def na ko yonent bi muy bii mujj a ñëw, yow yaay nekk soxnaam. Kon loolu yàgg na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu géntee géntam ga ca xaaru Iraa ba mu àndeek Sayyidatuna Xadijatu, ñu demaat ca Waraxatu Ibnu Nawfal, def na ko bés dina ñëw ñu génnee la Màkkatal Mukarram. Moo njëkk a xamal yonent bi ne ko bés danañ la génnee, ndax mbir mi ki kenn musu koo woote ci xeet te génnewu ko. Waaye doon na ma neex lool mu fekk ma fi, konoon dinaa la ndimbalee ndimbal gu mag. Moo tax yonent bi bés bu muy génn mu ne Yàlla yaa ngi may génnee ci dëkk bi ma gën a bëgg, waaye yan nag ma yóbbu ci dëkk bi nga gën a bëgg, muy Madinatul Munawwara. Seet yàgg na fi. Wax naa ne bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ demee baayam ne bu amee juróom-ñeenti doom fukkeel ba dana ko rey, jaamoo ko Yàlla. Quraysh taxaw bañ. Baay Ñas radiyallahu anhu nee na bés boobu rek la Quraysh xalaat lu rafet. Bañ demee ci seetkat yi nuñ def, dañu wontele ba am 100 gëlëm, ñu rey ko, jot ki nga xam ne moo boot leeru nubuwatu muy Abdullahi. Kon seet yàgg na fi de. Kon nag képp kuy weddi seet dangaa xamul seet. Seet daal feeñal na bépp mbir. Kon nag jaam Yàlla bi lépp looy duggati na nga ci gëstu. Boo ci gëstoo di nga ci am li nga bëgg, waaye nag lépp loo tëb dugg da ngay tëb génn ci. Kon nag seet mbir la mu ñu Yàlla jagleel, ñu am ci xusuusiya bu wér a wér. Képp ku am daal lu muy nëbb, bul ko laaj jàmbu xeebu bi. Képp ku am loo dëdmal mu lëndëm ci say nopp, wool jàmbu xeebu bi, ñu jox la sarax yoo xam ne dana leer ci say nopp te doo ci am benn jafe-jafe. Man damay faral di wax ne man sama seet rek ñaan Yàlla la, parce que scanner laa yor man. Damay scanner. Bu ma la scanneree lépp lu ma la ne moo nekk ci yow, defal sarax bi, demal nga tëdd nelaw, xam ne aajo jooju day faju ba mel ni balu fetal.
Aïcha, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Cheikh Abdoulahi borom kurus gi waxtaanee. Mais Cheikh bi tey bëgg naa ñu dugg ci li nga xamante ne mooy njariñal sangat. Nit ki boo ko joxee sangat, nekkate sangat bi bu ko sangoowee, bu jàppee daf ko war a yëg ca saasa ca yaramam. Sangat boo ko tiimee xam nga ndax baax na wala bon na. Des fois nit dem ci sëriñ ñu jox ko garab te garab ga ñu ko jox dara baaxu ca. Nit ki bu sangat baaxee nan la ko yëgee ci yaramam?
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Man damay faral di wax ne mbiru sangat awma ci excuse. Jaam Yàlla bi lépp loo gëstu ba muy xam-xam mu nekk lu wër, képp koo ko jox war na koo jëriñ. Balaa ngay jox nag nit ki sangat, ala fokk nga scanner mbiram, xam kii lan mooy tawatam. Am na jaam Yàlla boo xam ne waroo koo jox sangat bi, am na jaam Yàlla boo xam ne waroo koo jox lii, demet ba nit ñi jeex. Ku ci nekk ak ordonnance bi koy faj. Am na koo xam ne su boppam di metti dafay naan aspirine. Waaye nag am na feebar yoo xam ne ala fokk nga dem ba ci docteur ba ñu jël la, lii dañ koy opérer, lii dañ koy def lii. Noonu la mindee fi mel. Nee naa la jaam bi nga xam ne mooy sàmm, benn yet la soxla ngir sàmm moole bi nag. Waaye nag booy sàmm ay doomu aadama da ngay soxla yet yu bari. Moo tax jaam bu ñëw dafa am méthode booy jaaree ak moom ba ay aajoom fajo. Ñun lii lañ xam ci ñaan Yàlla. Waaye benn mbir nga yor moom nga koy jox ñëpp, du déet, du noonu. Sëriñ si nañ góorgóorlu ñu jàngi, nañ góorgóorlu ñu gëstu. Jaam Yàlla bi gëm ba ñëw ci yow ngir aajoom faju dafay yomb. Moo tax ñun nag ci buntu alquranul karim la ñuy faj. Ma farat naa fil kitaabi min shay'in. Ñun ci alquranul karim lépp mooy suñu saafara ci lépp, ci la ñuy faj jaam Yàlla bi. Kon nag jaam bi bëgg a yëkkatiku, am na bunt boo xam ne ci alquranul karim suñ fa jaaree nga yëkkatiku, am tànki kanam te dootoo kam am tànki ginnaaw. Dem na ba ci wàllu sunguf, damay faral di wax ne garab yi ñooy alquranul karim, parce que garab bu ci nekk dafa am benn araf buñ ko bindee muy alkubeer. Araf yooyu yëpp moom lañ tëbbee mboole mi garab. Moo tax nag garab ñun ñu ngi ciy jëf loo xam ne garab guñ ñëw dana am luñ tëri ci ay saar jindee ko ko. Yii ñu ngi leen di jindee dugub, Ñii ñu jëndee leen ceeb, ñii diw dax, garab gu nekk ak loo koy jëndee. Gannaaw buñ paree ci loolu, sunguf bi moom la ñuy wax VIP.
VIP.
Pour jaam Yàlla bi nga xam ne dafa bëgg a yëkkatiku ca kaw.
Sunguf si.
Sunguf si niñ ko liggéeyee ci bunt yu bari na, liggéey nañ ko ci juróom-ñaari garab yoo xam ne benn amu ci dëkk. Bu ci nekk ak nuñ ko xasee ba am ci lañ cay am, bu ci nekk ak nuñ ko jëndee. Damay wax ne garab dañ koy xam, sunguf dañ koy xam, Alxuraanul Karim dañ koy xam. Jaam Yàlla bi lépp lu muy yëngatu war na ci gëstu bañ ko jox ko raaya, jox ko drapeau ak yëkkati ko ci la muy def. Moo tax sunguf si képp ku ko sangoo, gisuloo dara, jaam bu xeeb bi joxe na sa yére, ñëwal nga poñe ko mu delloo la li nga ci defoon. Pour jaam bi nga xam ne wërsëg daf ko yitteel, wala jaam bi nga xam ne bunt bu mu fëgg dafa bëgg mu tijjee ku na ko jëfandikoo. Liggéey nañ ko, waaye nag dañ ko liggéey boole ko ak Alquranul Karim, kaasee ko juróom-ñaari parfum yu uute. Parfum bu ci nekk tey buñ la waxoon liñ ko jëndee nga ne déedéet, lii de sunguf jaru ko. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Sunguf bi VIP la. Képp koo xam ne bëgg na ne nongu ca kaw, juróom-ñaari garab yoo xam ne amul benn dëkk, te nag ku ko jëfandikoo benn fitna doo ko am. Nit ñi suñ nekkee ci naaj bi, Yàlla daf lay keral, da lay keral te da ngay yëkkati ko. Ku ko sangoo juróom-ñaari fan, man Cheikh Abdoulaye maa la wax ne gisuloo li tax ñu jëflante, ñëwaatal nga indi ñun ñu delloo la lépp loo xam ne defoon nga ko ci. Kon nag ñun wàllu ubbeeku suñ mbir jooni jooni la, amul demal ba suba, amul demal ba gannaaw suba. Danañ la jox daal loo xam ne soo ko jëfandikoo, fi nga tegoon sa tànk di nga ko romb, yëkkatiku ba yëg na yow mii kat jàmb yëkkatiku nga.
Cheikh Abdoulaye, tey jii ci mbirum nopp, jàpp jigéen wala jàpp góor, ban moo ci gën a yomb?
Man maay ambassadeur ci loolu. Damay faral di wax ne Alaaji dégg ci wàllu nopp, Cheikh Abdoulaye ambassadeur la ci. Am na ci li ñuy liggéey. Kaamilu Alquranul Karim, ñaari kaamil ngay boole, nga dugal ko ci seen diggante, nga dem denc ko ci sa armoire. Bu soobee Borom bi tabaaraka wa taala, bu dee sëy boo bëgg, doomu aadama boo xam ne da nga ko nopp, def ci moom alal, dana la topp comme ni xaj di toppee boromam. Bu dee sëy boo xam ne da nga yaakaar ne du am, ñëwal ci Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus bi, ñu jox la app. App boobu su jotee, sëy boobu ala kulli xaal dafay am. Nopp dama ko mën, dama ko xam. Nit nag dana jàpp jëmm, du jàpp xol. Nit dina jàpp xel, du jàpp xol, du jàpp jëmm. Kon nag nopp soo ko bëggee, da ngay jàpp xol bi, jàpp xel mi, jàpp jëmm ji. Te nag doomu aadama yi dafa am nit ñi dañu ute ci wàllu tabian yi. Da ngay gis koo xam ne mbiram suuf la, gis koo xam ne mbiram ndox la, gis koo xam ne mbiram safara la, gis koo xam ne mbiram ngelaw la. Ku ci nekk nag dafa am ci méthode boo xam ne soo fa jaaree, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam di nga ko jàpp. Waaye nag loolu dafay fekk nga am xam-xam ci wàllu bidiw. Bari na sëriñ soo xam ne ñaan Yàlla dafa neex rek ubbeeku, ñëpp di ñaan. Waaye nag jàpp jigéen, nopp, damay faral di wax ne ñi ko mën bariwul. Soo jëlee 100, ñetti sëriñ wala benn ñoo ko ci mën. Bu dee benn ba benn boobu mooy Cheikh Abdoulaye Thiam mi toog. Kuñ jàpp danañ yërëm say mbokk. Dem nañ ba ci wàllu connaissance noire bi africain yi def, am nañ ci yoon woo xam ne sax buñ ko jaaree boole ko ak karité, nga suul ko ci bërëb buy tooy, boromam topp la ni la ni xaj di toppee boromam. Wàllu oote daal am nañ ci lu wér. Ba ci tamit jigéen ji nga xam ne dafa nekk ak jëkkëram te buggul jëkkëram xam beneen jigéen, am na lu ñuy jox mu def ko ci kanamam, jaxasoo ak jigéen abadan, dootul xam beneen jigéen, yow rek lay xam. Bu dee góor mu def ko ci sakkaraam, jabaram dootul xam beneen góor abadan, yow rek lay xam. Kon nag noob dañ ko tarbiyu, dañ ko xam. Liñ ci bëgg a def, képp kuñ jàpp, damay faral di wax ne say mbokk danañ la yërëm, ndax boromam dana la topp comme ni xaj di toppee boromam. Kon nag képp koo xam ne am na lu la jaaxal ci wàllu nopp, fëggal buntu jàmm bu xeebu bi, balaa moo mat juróom-ñaari fan sa aajo faju comme ni nga ko bëggee. Loolu daal dama lay wax Alaaji, dégg na ñun ay ambassadeur lañ ci loolu.
Alhamdulilah. Ayca mbokk yi, numéro téléphone Cheikh Abdoulahi borom kurus gi mi ngi noonu, am na WhatsApp. Yéen ñi woote nag, da leen ëpp di insister di woote ci li nga xamante ni mooy WhatsApp bi, ndax toujours sëriñ bi ci lay gën a disponible lu ci bëree bëri, ndax day faral di jàpp kurus. Ku ko bàyyil vocal rek, ci kàttanu Yàlla dina la tontu. Tey bëgg naa nga wax ci sa gis-gis, noo gisee Sénégalais yi. Da ngay gis jigéen nekk ci bërëbam di liggéey, jigéen ne moom taxaw wax ay wax jëme ko ci moom. Ku mel ni Mati Trois Pompom wax na ba tudd benn animatrice bu nekk fële ca 2S, bay tudd ëmb naan dafa mës a ëmb yàqu ko. Sëy tamit taxaw na fa ci diggante benn international ak benn mannequin, ñu ne sëy ba day jekki-jekki yàqu, du yàgg.
Yaakaar naa li xew dëkk bi Sénégal doy na waar. Nit ñi dañuy jiitu Yàlla avant Yàlla sax di dogal.
Ñu ngi sant Yàlla ba Yàlla boolewuñu ci ñin ñu mel noonu. Dañu toll ci réew moo xam ne tubaab yi dañuy faral di wax ne les petits hommes parlent de personnes, mais les grands hommes parlent d'idées. Maanaam mbiru idée la ñuy wax, lu leen di yëkkati. Suñu réew nag, li ko tardé lu bëri, dañuy tardé ci wax ju amul benn njëriñ. Waxtu wi ñu war a liggéeyee, ñun ñu ngi jël suñ temps bi di ko sàgganee, di ko wax ci ay waxi doomu aadama. Nañ seet lu ñu yëkkatiku. Sëy bakkan la, Yàlla moom moo ko bind. Sëy dagan na, fase dagan na, tas dagan na. Kon nag sëy bi am bakkan ak bi amul bakkan, Borom bi subhaanahu wa taala rek moom moo ko xam. Ñooñu amaana mën nañoo sëy ba màggat. Suñ ñagee seen sëy, wax du ci mën dara, puso sax du ko mën a bënn. Moo tax sëy nag, mag ñi dañ ko daan ñag. Ñu bëri dañuy tëb rek dugg. Waaye sëy boo ñag, def ci li nga war a def, am na loo xam ne buñ ko defee, nga def ko ci garab bu guy gu góor. Soo ko fa sampee, sëy boobu bu guy gi daanuwut ilaa yawmi diin, sëy boobu dafay am. Nee naa la sëy boobu ñu ne 6 weer lay am. Man Cheikh Abdoulaye mën naa ko garanti ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Defuma ko nag ngir ndamoo, dama koy sant Yàlla, ndax ak cant day mel nii ak kañu. Kon nag sant Yàlla, parce que bu ñu joxe xiiwal waa maa bi neexmati rabbika fadis, dañuy waxtaanee xiiwal yooyu. Sëy yooyu mën nañ koo jàng ba nga xam ne nii sëy boobu noonu tey Pape Abdou Cissé mën na sëy ak ndaw si bañ màgget am njaboot. Yàlla mën na ko. Man de maa ngi ñaan Yàlla sëy boobu sax dàkk, ndax bëgguñu tas. Gis nañ chaque jour nga gis sëy tey, suba mu tas. Ñi wax loolu foofu rek lañ ko dàkk. Dañu jàpp ne sëy yi jamono léegi matériel la, nangam la, nangam la, dama lay faa nga faama. Bu ñu demee ba gisatuñ loolu, nga të say mbokk, ma të samay mbokk, ñu ànd. Bu ñu demee ba gisatuñ loolu, da ngay gis ne sëy boobu noonu dafay tas. Waaye nag Yàlla mën na barkeel sëy bi ba nga xam ne ñu dem ba jur ci njaboot, ñu dem ba màgget bay suqiwante bejjaaw. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Ñi ngi wax tamit ci wàllu ëmb. Nit ko ëmb, yàq nañ ko, yàquñ ko. Damay faral di wax ne nit ki daal léeg-léeg mu bàyyi guy ci buntu këram, dem ci buntu kër keneen di lijjanti gajjam gi, naan ko sa gajj gi ci sa buntu kër gi, te yow yaa ngi yor guy ci sa buntu néeg bi. Kon nag il faut ñu maandu. Yàlla santaane ko, nañ maandu ci mbir yu bari. Buñ talee suñ bopp, Yàlla mën nañu dimbale. Bokk na ci juróomi ponk yoo xam ne pour ñu développer ko day jafe. Waaye nag Moussa alayhi salaatu wasalaam, Yàlla daf ko waxoon loolu: bul tudd ayibu nit tànk ayib mu ngi ci yow. Te jaam bi dafay sax ci di am ayib. Bés boo vérifier sa bopp ba gis ne yow da ngaa jub kocc, bu la neexee nga wax lu la neex. Te jaam bi wax loolu sax muccul, ndax Aadama alayhi salaatu wasalaam nekk na àjjana te dañ ko mujj génnee. Te jaam bu jub la woon, yonent Yàlla la woon. Seytaane peek na ko ba keroog mu génn àjjana, ñun ñu nekk ci coono. Waaye kon ñun ñii ñëpp àjjana lañ doon nekk. Kon nag nañ sant Yàlla bi ñu Yàlla boolewul ci jaam yooyu nga xam ne lu ñaaw rek la ñuy wax. Nit ñi daal nañ am gis-gis bu rafet. Lépp luñ gisati rek nañ jàpp ne lu rafet la. Lépp loo bëgg a waxati ci lu ñaaw rek, xamal ne yow yaa ngi am lu ñaaw, Yàllaa ngi la ko nëbbal. Kon nag nëbbatul ba doo tal keneen. Boo talee sa kilo bi rek, yaakaar naa Alaaji dégg doo wax ci genn waa libaru keneen.
Tey jii sëñ bi, lan ngay digal ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi doog a dugg ci seen buntu àdduna te amuñu kaaraange, amuñu li nga xamante ni mooy gàllaaj, ba pare di songu ku mel ne nitu nguur, moo xam état wala borom daraja?
Nañ maytu. Jaam Yàlla bu amul gàllaaj, ngelaw li daf lay yóbbu. Jamono gàllaaj lañ nekk, jamono të lañ nekk. Mag ñi bu njëkk ba dañ daan ut alal ba pare door a wax waxu të, door a wax waxu, dañ daan ut të ba pare door a wax waxu alal. Waaye nag jamono bii da ngay xëy rek di ut, moo taxit da ngay xëy xëy ñàkk. Amoon naa nangam, amoon naa lii, amoon naa lii. Bés bu Yàlla sàkk nga gis ku ñu woo: sëñ bi de, man démb de meloon naa nii, meloon naa naa. Fekk yow ba mbir yi di baax taloo woon sëriñ bi. Bi nga amee jafe-jafe nga mën a ñëw ci sëriñ bi. Kon nag li jiitu jaam bi, waxtu bi lépp di dox, waxtu boobu amal jot nga aar sa bopp ba mbir du dal ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu gën, liggéey nañ ko, sànni ko ci teen ba jafe-jafe fitna am, ci la falaxe ak naas gi wàcc, bii nekk juróom benn aaye, ba ca topp nekk juróom. Loolu tey moo sauvé yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pas gi nga xam ne Labida ibn Axsal façon na ko, mu mucc ci pas googu noonu. Kon nag buñ bëggee mucc, Nañ jëfandikoo kaaraange. Yàlla may nañu ci bunt yu wóor. Am na loo xam ne buñ la ko joxee nga boole ko suufu géej nga tàngal ko sangoo ko rujooniye la, maanaam képp ku la liggéey boo sangoo loolu liggéey bi day dellu ci kawam. Su amee sens mën na feebar wala mu am gàllankoor, bu amul sens dëgg dafay faatu. Moo tax xeex wóorul, parce que bés bu ne mën nañoo tourner jox jaam bi loo xam ne bu ko sangoo képp ku ko mus a xeex day nekk ci bàmmeel. Alaaji dégg xeex wóorul de. Képp jaam buy xeex na nga sóor ne yow mii di xeex. Bés borom mun naa fayeku. Te bu fayekoo nga nekk ci fitna.
Day riposté.
Day riposté. Ndax gàllaaju riposté am na loo xam ne buñ la ko joxee nga sangoo ko, képp ku la liggéey génn àdduna. Am na loo xam ne buñ la ko joxee nga boole ko mbott mu dee nga sangoo ko, képp ku la liggéey faatu. Am na loo xam ne ñu ngi koy jàng ci 114 xeer, jox la ko nga tàngal ko nga sangoo ko, boo ko sangoo ku la liggéey dee. Kon nag kaaraange am na. Am nañ ndomb goo xam ne nag jaami Yàlla bu ko takk mucc nga ci ayu kaso, mucc nga ci prison, mucc nga ci accident, doo dee ci lakk, doo dee ci lab, te itamit caabi du la féetee ginnaaw. Loolu ndomba la goo xam ne ñi nekk bitim réew ñu ngi koy jëfandikoo. Kumre la goo xam ne soo ko takkee Yàlla musal na la. Loolu bunt bu wér la ci wàllu kaaraange. Yoon yi daal bëri na, bépp buñ ci ubbi rek mën na nekk géej.
Lu am solo la te lu yéeme la. Seex bi, bala ñoo tàggatoo, ñi nekk bitim réew, yan jànkonte nga ëpp loo jëflante ak ñoom? Xam naa ne këyit moom bokk na ci seeni problème yi ñu lay joytu, parce que lu bëree bëri dañuy gis ngay jëflante ak ñoom.
Jafe-jafe bi wàllu këyit la li ci ëpp ci waa biti réew. Di nga gis ku fa nekk am këyit, sa mboolem buntu tëju. Waaye jaami Yàlla bu mu mën a doon biti réew am nañ seen gàllaaj. Réew mi nga nekk, Alaaji dégg, boo bëggee lépp loo fa ut mu yomb la, am na lu ñuy liggéey jox la ko nga boole ko ak suufu dëkk ba nga sangoo ko, lépp loo fa lijjanti mu yomb la. Moo xam kayit la, moo xam lu mën a doon. Nit daal ubbeeku ñor ko, danañ ko jox daal lu mu booleeg suufu dëkk ba, lépp lu fa nit di ut Yàlla daf la koy yombalal. Kon nag mbiru kayit moom dépassé naa ci di ci wax, ndax ñi am kayit ñoom doy nañ ma seede. Ba ku ma woo wax ma waxu kayit, da nga naan diw yaa ko ñaanaloon am na kayit. Sama téléphone bi lépp séjour la. Ndax kayit xam naa ko, mën naa ko, xam naa ni ko nit ñi di amee. Ndax yoonu naafila lañ ci jàpp boo xam ne laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zalimin. Naafila gu metti ci lim bu metti, képp kuñ ko defal balaa moo mat weer dig ñu oowaat ne kayit laa doon ut am naa ko. Kon nag jaami Yàlla yi nekk biti réew seen jafe-jafe li ëpp kayit la ak wàllu tëju tëju problème mu jamono ji. Moo tax ñun kuñ ci jëflanteel danañ la jox loo xam ne daf lay jëriñ. Alxuraan ju wér lañ lay jox nga jëfandikoo ko. Gàcce la sax bés bu Yàlla sàkk nit woo ma sëriñ sàngam jox naa ko sama alal, lekk na ko, bloqué na ko, gàcce la. Ñaan Yàlla faatiye bu dëggu rek nga ñaan ci Yàlla bu ànd ak ndigal nga jox ko nit ki mu sangoo ko rek, wàccoo nga ak moom, mboolem aajo faju. Waaye nag jël million yi nit bloqué ko, du sangu, du jot gàllaajam, du def dara, bu ko defee ñu yàq deru sëriñ si yëpp. Waaye yaay waaye nañ ñu yërëm. Nañ ñu yërëm, buñ xajamal li ñuy jëfandikoo. Nee naa la mbir yi tegtal dafa bëri, dafa yomb, jaam bi na gëstu. Boo gëstoo di nga xam lu ne. Man léeg-léeg nit dina ma jox lu ndaw, ma yónnee la loo xam ne da ngay sangoo sangoo sangu ba yërëm sa bopp sangu gi. Balaa sangu gee jeex nga woo ma ne ma sëñ bi man de dama amoon jafe-jafe, gàllankoor yi jeex na. Kon nag nañ dimbalante, am yërmande, buñ bàyyee ñëpp ñëw ci ñun. Dëgg-dëgg war nañoo gore. Biti réew metti na, ñu ngi ci seddaay, ñu ngi tabax seen kër yi, dëkkoo wuñ ko, ñu ngi fay courant di fay ndox te utiliser wuñ ko. Ñun ñu gën leen am fula, ñu jox ñu seen alal, ñu jël ko tëdd di nelaw. Nañ xam ne lépp luñ fi def yombal xiyaam danañ ko nettaliwaat ci kanam borom bi tabaaraka wa taala. Kon nag nañ rafetal mbir yi, nañ rafetal utin bi, dajale ba mu bëri bàyyi fi, wala alal ji dem bañu fi ñu ñàkk ba mel ni musuñoo am. Kon nag nañ sant Yàlla ci loolu. Képp ku ne biti réew, ñun seen ambassadeur lañ fi. Jafe-jafe bu fi ñëw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, jafe-jafe boobu dina faju comme ni ko boromam bëggee.
Cheikh bi, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV? Looy wax nag clients yi, parce que ñu bëri dañ naan Cheikh Abdoulaye dafa xaw a naqaree jot.
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu, du suñ coobare. Buñ sañoon képp ku ñu woo jot ñu, waaye nag képp ku ñu woo jotuloo ñu, damay ñaan nañ ñu yónnee message ci WhatsApp bi. Danañ ko tijji, ndax léeg-léeg ñu nekk biti réew ñu bëgg ñu jot mu jafe, ndax bu ñuy tukki dañuy def roaming ci suñ téléphone yi, ku ñu woo jot ñu. Waaye nag su roaming bi jeexee, ñu ngi sàkku képp ku ñu woo jotoo ñu, Woo ñu ci WhatsApp bi wala nga yónnee ñu message. Suñu jëflante ci kàttanu Yàlla, sori ak jege moo ci am. Aajo ju faju, mën nga toll ba Atlanta di ñaanal Yàlla ku nekk Sénégal ngir mboolee mi mbiram faju. Kon nag ñun ñu ngi jéggalu képp ku ñuy woo jotuñu, bu ñu soxla ñëpp jot ñu. Waaye daal ku ñu woo jotuloo ñu, yónnee ñu message ci WhatsApp bi.
Waa Gambie nag ñu ngi lay xëccoo ak ñun, man damay ragal ne da nga faa nar a dëkk parce que ñu ngi ñuy xëccoo de.
Waa Gambie nag li tax ñu yab ko, ndax dafa nekk bërëb boo xam ne Cheikh Omar Foutiyou Tall dafa jaar muy Gunjur. Aajo juñ fa sànni mu faju. Moo tax Gambie danañ fa nekk ba génn, aajo juñ fa ñaan Yàlla fajal ñu ko. Léeg-léeg sax danañ ñu sant ñaan ñu ne nañ dem def ji ko Gambie. Ñu ngi sant Yàlla, bërëb bu am barke la, bërëb bu tedd la, ndax kilifa yi fa jaar, jigéeni Gambie teral leen. Kilifa jaar-jaar yooyu tey moo tax ñun bu ñu fa demee lépp lu ñu fa ñaan Yàlla, aajo yooyu noonu dafay faju. Kon nag ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Kon daal di dolli jaam ñi ne leen képp ku oo Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus gi di nga ko jot ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Maa ngi dolli nag ci Sénégal, jamono yëngatu na ci mbiru Adji Sarr, Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag damay faral di wax ne ñu bëri dañ ko foog, waaye Ousmane Sonko dafa nekk benn, waaw, dafa nekk benn xal boo xam ne dóom moo ko muur. Xal bu dóom muur nag, boo ci dëggee sa tànk, bu yeggee di nga yëg ne fii am na lu fi nekk. Ousmane Sonko dañ ko aar, dañ ko protéger. Ousmane Sonko fi muy dugg kenn dugg fa. Ousmane Sonko renseignements généraux yi mu am kenn amu ko. Li nguur gi am ci renseignements généraux lu ko raw moom la Ousmane Sonko am. Technologie dafa avancé. Nañ ci bàyyi xel ci ndëggu sirax yi. Politique jarul loolu, lépp luñ fi am dafay jeex. Nañ bàyyi soxor bi, bàyyi iñaan bi. Su Yàlla nammee tudd ne kii dafay jiite réew mi, kenn mënu ci dara.
Gaa yi ngi koy waaj jëndal hélicoptère de, yënga loolu.
Ñu ngi sant Yàlla, ndax jaam Yàlla boo xasee dugg ci xolu jaam ñi, lépp mën nga ko am. Boo xasee dugg ci man de, dugg na ci sama xol bi. Te li ko ci dugal mooy lan? Dañu am ñoo xam ne dañu fay yàgg di ñu noot. Man boo ne ma ñooñu da nga leen fi jëlee rek, man xol bi ma am dama la koy jox, ndax xam naa tubaab musiba gi mu mën a yóbbee nit. Yërëmu ñu, bëgguñ ñu, lépp luñ fi am ci suñ ay ressources yenu nañ ko dem. Ñu ñàkk. Afrique mooy dundal Europe. Ñun ñi tukki xam nañ ci dara. Lépp lépp mu ngi jugee Afrique. Europe amul or, amul diamant, amul dara. Ñun ñoo am lépp. Pourquoi ñun ñu pauvre war ñu ñàkk? Dañu war a nekk jaam yoo xam ne dañuy am. Kon nag bu ñu gisee ku ñu dig ne danañu delloo suñ mbooleemi ressource, man de ki ma dig delloo ma samay ressource, génneel ma ki may lor, man kooku laay sànnil sama carte.
Am na nouvelle boo xamante ni jot nañ ko léegi, capitaine Touré, kii di Barthélémy Dias recruté na ko muy liggéeyee ca fa nga xamante ni mooy mairie bu Dakar. Lépp luy chargé lu jëm ci wàllu sécurité ca mairie ba, moom lañ ko teg ci loxoom. Loolu tamit mbir mu doy waar la, gannaaw bañ ko dàqee ci ñaari poste ba muy gendarmerie ak AIM gam doon liggéeyee.
Yàlla du tëj buntu tëj fenêtre. Yàlla jaam bi nga xam ne Yàlla su ko su jaam bi su ko Yàlla yëkkatee, keneen ku ko jéem a wàccee, yow yaay mujj suufee. Taal bu Yàlla taal, sànni ci matt moo gën fay ko. Gis nga Ousmane Sonko mii dafa waxoon benn wax ju ndaw, ñu dàq ko ci postam. Yàlla yenn ko yóbbu ko ci bërëb bi nga xam ne fa la ñëpp di waxee, muy assemblée. Ñu bëgg ko tëj kaso, Yàlla askan bi jóg ne kenn du ko tëj, ndax ñu bëri tëj nañ leen ñu tugg. Waaye nag kii biñ ko laalee dañ gis mu nekk pompiteer bu tàng jër. Nañ bàyyi jaami Yàlla bi. Capitaine Touré nit ku honnête la, parce que mu ngi xalaat bàmmeel. Am na loo xam ne kuy xalaat bàmmeel ci jamono jii doo ko def. Soo xalaatee bàmmeel, am na loo xam ne doo ko def. Kon nag nañ delloo suñ xel ci Yàlla. Mbir mi ñu def ko fair play. Ku gañe ñu xam ne yaa gañe, ku askan bi jublu ñu xam ne yow lañ jublu. Nga xam ne benn nguur kese moo dul jeex, mooy nguur Yàlla bi. Benn juge rek moo am, muy Yàlla. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Benn juge rek moo am, mooy Yàlla. Kenn rek mooy aar, wala yoodu ifzuma. Yàlla rek moom mooy aar, Yàlla rek mooy wërsëgal, Yàlla rek mooy buur bu mag bi. Kon nag nañ ko xamee noonu. Kon nag Alaaji dégg ñu ngi tàggatoo di faral di wax ne kenn du nekk ci tefes di wëy wëy wuy këpp gaal. Ñu ngi ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, di ko ñaanal biti réew. Guerre bi ca Ukraine nga xam ne mën na endommager àdduna bi yëpp ci pétrole ak lu ne, waaye yal na ko Yàlla jeexal, te guerre yëpp ci négociation lay mujj. Nañ ñaan Yàlla jeexal guerre boobu, prix yi dellu fañ delloon, àdduna bi yëpp nekkaat ci jàmm. Lii daal la ñuy wax, di ñaanal jàmm réew mi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan woo am solo wi Cheikh Abdoulahi borom kurus gi waxtaan tey, mu nekk waxtaan woo xamante ni Lépp jàmm la, waaye lépp ngëneel la. Waxtaan nag, li ko ëmb mooy faj seeni aajo. Sëriñ bi, yéen ñi koy woo bëgg koo jot, dee leen insister. Lu ci ëpp nag, dee leen jokkoo ak moom ci li nga xamante ni mooy WhatsApp bi, ndax bu nekkee ci xalwa gi wala bu nekk ci kurus gi, saa su noppee rek dina leen mën a tontu. Kon bàyyil leen ko vocal. Numéro yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp koo xamante ni woote nga ci rek, di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.